Groupe dem di ziare baax seen mbokk Medoune Ndioro ma ne lii xam nga mooy dellu ci li ma leen wax léegi rek. Buñ demee ba président Sonko booy Mbaye Niang def li mu def, dëbbu xaalisu réew mi, sàcc ko 29 milliards, tappale fen sàcc. Ba loola amee, Birahim Seck bind ab livre laa wax. Birahim Seck sax nee na 35 milliards la wax, 35 milliards. Ñi mu ko tontu, ñi mu ko fàtte, livre la ci bind de. Wallaay ñi mu ko tontu, ñi mu ko faale, ñi mu ko yóbbu ci yoon, dafa livre bind livre de. Sonko moom bindul ci moom livre lu dul wax ne dañ ko épinglé, sàcc la. Bi muy wax ci ñi ko épinglé CF si xam nu tudd compagnie boobu ak nga xam ne mooy bi Amadou Ba jiite woon ak IGE, mu jaawale na IGF defe naa la tudd ak nga xam ne tur yi dafa xaw a jege kii, mu jaawale ci baat bi. Ci loolu ci la profité ne da koy porter plainte. Kenn mësul dégg loolu. Mais li ci yéeme dëgg-dëgg mooy keroog bi ñu woo président Sonko mu demee daf ne moom dafa jaaxle daal, ndax comme dafa plainte woon ay plainte yu mu njëkkoon a def, jàppoo ne looloo ko fa indi, ndekk yoote bu Mbaye Niang bi lañ ko doon doon, kenn wax ko lu tax ñu woo ko. Li leen wax ne réew mi nii la fii la ko Macky Sall indi. Waaye li ma leen wax rek lay dellu ci li ma wax, dama leen am na ko ne ma Mbaye Niang 35 millions 40 ak nu mu ca mën a toll day ciy sédd Macky. Macky danaan gars yi ba ñu ngeen sàcc, mais ku sàcc na ko sédd. Waaw oui, am na ku ne ma carrément noonu lay def ak sàcc yi, te loolu kenn du ko mën a weddi, ndax wax naa leen ci Mamour Diallo, ndax ni muy protéger sàcc yi yaakaar naa te waxoon ne CREI yi pour ñu fi jógee la, OFNAC pour noonu la. Loolu ndem Macky ko wax ak ni muy doxee, ku ko xam xam ne kon day séddoog ñoom, day séddoog ñoom. Te it li tax kenn du ko damay wax ne Macky Sall ba fii may wax ak yéen, bi mu falo yaatee ba fii may wax ak yéen, def déclaration du patrimoine defu ko. Te normalement loi Sénégal mi ngi mel ne bu njëkk ba mu faloo dañ ko obligé mu def, da koo daal di def. Waaye bi mu falo yaatee ba fii may wax yow def xam ne Sénégal am nañ problème, parce que ku ànd ak Ablaye Wade 8 at ne am naa 8 milliards, te da koo sàcc, Ablaye Wade da koo sàcc, mën nañu dénk ko réew mi. Waaye ba na daanu jàmm rek, ba Yàlla def mu daanu jàmm rek. Li may wax suñ kanam la nekk, nii ko suñ kanam, man du ma nekk fii di wax lu passé, lu ñëwagul laa leen di wax. Te alal moom la ma leen waxoon moo ko taar ak xam-xamam kenn du ko nëbb, wallaahi du nëbb. Dafa yor réew mi nag nga xam ne lu ko neex def, kenn mënu koo topp, waaye bàyyi ba mu daanu jàmm rek, ñu ngi leen di seet.